Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla ci toogaat fii ginnaaw biñ fi njëkkee toog. Defe naa daaw jéeg la woon.
Daaw.
Du daaw, daaw defe naa dara amul. Daaw jéeg la. Daaw la woon.
Daaw la woon.
Ah waaw, daaw ci ginnaaw Tabaski gi ci 3 fan. Daaw la wala daaw jéeg?
Daaw la woon.
Daaw.
Daaw.
Am na daaw, am na daaw jéeg.
Kon daaw la. Daal di fi doon waxtaan ci ab tomb bu ajoon ci tumrankeek sunna. Tey ñu toogaat di waxtaanewaat ci beneen tomb bu aju ci rafetal jëflante. Rafetal jëflante. Bu ngeen dee seetlu kon lislaam dafa mel na ay bunt la. Nit ki bu tayee mu jàng bii daal dem jëfe, bu ëllëgee mu jàng bee daal dem jëfe. Bunt bii ñuy waxtaan nag muy jëflante bu rafet, kooku nag dafa bokk ci bunt yi nga xam ne échec ci day waral musiba mu rëy dal jullit bi, waaye admet ci day waral it jullit bi àgg fu ne. Da ngay dégg de ñu ne la nit kii day diw mii ak a yaru, ci wet ga ñu ne diw mii daal di tudd safaan ba. Loolu day dellu ci couleur ba wala ca kattan ga, ndax yooyu mooy tax ñu naan kii dafa yaru wala safaan ba? Déedéet. Nit ki daa njool wala daa gàtt, daa weex wala daa ñuul, defe naa du tax ñu ne daa yaru wala safaan ba. La tax ñu ne daa yaru mooy ci jëflante ba, na muy jëflante. Loolu moom mooy tax ñu ne kii yaru na. La tax ñuy wax safaan ba it mooy ca jëflante ba. Ñu ne kii day nit ku rëy la, rëy, wala kii day nit ku woyof la, mooy ku rëyul. Ndax loolu day dellu ci rëyaayu yaram wa? Déedéet, waaye day dellu ca jëflante ba ba tey. Ñu ne kii day ku dëggu la, wala ñu ne kii day safaan ba la. Safaan bi nag toujours moom tudd tur wi sax daa xaw a ñaaw, moo tax danga koy bàyyi noonu rek. Jëf yu ñaaw yooyu ñaari doo bëgg sax tudd tur wa. Léegi loolu ndax day dellu ci kii dafa weex ak dafa ñuul wala dafa njool ak dafa gàtt? Déedéet, waaye day delluwaat ci jëflante ba. Ñu ne kii ak a wóor, ki ci des safaan ba, ci lu muy delluwaat ci jëflante ba. Kon daanaka boo doon xool lépp luy jikko ci lislaam, jikko ci jëflante la gën a jëm, foofu la jëm jikko yépp. Kon bu fekkee ne jikko baax na, jëflante dana baax, dana normal. Waaye bu jikko baaxul, musiba am, musiba am. Jëflante boobu mooy tax nit mën a nekk ak nit, waaye mooy tax it nit du mën a nekk ak nit. Lan moo tax nit ci këram mu am fa néeg boo xam ne amaana néegu gan la, du ko wàññi dara, nit ñëw dal fa benn fan, ñaari fan, lekk ci lekkam, naan ci naanam, dem. Amaana nit ku man boppam la, la muy jox ñooña sax moo koy gënal moom la muy lekk moom. Waaye du ñemee ubbi kër googa, néeg booba, ci lu dul ku mu xam lool, xam say jikko.
Ndax lii tomb bii ñuy bëgg a waxtaan, waaye illaa bu ñëpp baaxoon yi jikko mel nañ war a mel, boobaa da ngay ubbi sa buntu kër sax, ku agsi rek man caa dal, ndax jëflante bu ñaaw doo ko gis. Waaye boo gisee tey nit di ragal nit, wala muy def digganteem ak nit di ko may distance yu baree bari, du ci gaaw a dugg ak moom, di ko gëstu, di xool ba xam ban xeetu nit la. Mooy kon daa am ci nit ñi ñooy jëflante jëflante bu rafet, am ci ñoom ñoo xam ne jikko yi jiit lañ yor, buñ la jekkoo dañ lay fett. Toujours dama koy misaal ci yooyu, ay jiit ak jaan ak yooyu, ay mala lañ rek ci mala yi. Waaye lan moo tax kenn du leen wóolu? Ba foo leen gis rek la nga ci xalaat moom mooy rey. Mooy dañoo yor jikko yu bon. Ñoom dañuy def buñ la jekkoo dañ lay fett, mbaa ñu màtt la, yàqal la. Tey kan ci yéen mooy nekk ci néegam jekki-jekki gis fa am muus wala loo xam ne daal ci yi mii la dëkkal la, mu jaral ko jóg jëliw yat, daal di ñëw fekk ko fa mu nekk, dóor ko, génnee ko? Déedéet. Boobaa daal la nga cay def, benn nga bàyyi ko mu noppalu foofa, nga ne ah dafa tàng, bàyyi ko. Bu dee ci ron lal yeeg yooyu ñaare amaana nga ne bàyyi noonu rek. Mbaa bu dee foo xam ne waru faa nekk, nga ne ko acc acc, mu génn rek, nga pare ci, doo ci sonn. Li ci gën a bari mën ngaa dëkk ak ñoom ci biir kër gi, boo leen di dàqee néeg ba nga leen di dàq ak saal ba, waaye biir kër gi moom doo leen dàq, da nga leen di bàyyi. Ndax lan? Yorul jikko ju lay lor, yorul jikko ju lay lor. Waaye kan ci yéen mooy nelaw bu mu yàgg mu yeewu rek gis ñàngoor mu rëy rëy ci biir néegam, mu continuer waat nelawam? Déedéet, say nelaw kay moom foofu la yàqoo ba keroog yàgg ci ngeen di lijjanti ko ba pare. Te xam naa ne booy jóg jógee nu fit la ngay jóg woo xam ne wu doy waar lay doon, daal ci boole yuux yu méttee méttee. Moom daal fii réewoo ko moom doo am jàmm, moom amul génnee ko, danga koy rey ba pare. Loolu lan moo ko waral? Parce que dafa yor jikko, ñàngoor day màtt. Léegi nag nit ñi noonu lañ mel. Jëflante bi, boo dee jëflante koo xam ne amul jikko ju bon, ay jikkoom jikko yu baax la, doo ci masa loro. Waaye boo dee jëflante koo xam ne nag dafa am dangar te day màtte, da ngay jékki-jékki rek bis mu def la ko def bu metti boo xam ne yow mën nga cee gaañu, parce que nit moo ëpp lor sax yee. Léegi kon moo lay wan ne kon jëflante daanaka muy nit, muy nit ci la ñuy xame nit ki ku baax la wala ki bon la, ginnaaw nag bi ay pas-pasam ak jaamu Yàlla am jàll. Li ci gën a bari it, jëflante moo xol dañoo am relation. Xol bu baax, laab, mel ni lislaam bëgg, li gën a bari ci li muy àndal mooy jëflante bu rafet, moom jikko yu rafet ñooy ànd. Waaye xol bu am ay jàngoro, jàngoro yooyu mooy feeñ ci jëflante bi. Ndax jëflante yi ngay gis nii, jàngoro juy feeñ la. Ni nga xam ne médecin yi dañ naan la jàngoro sàngam de bu nekkee ci yaram nii lay feeñe, day ànd ak bopp yi metti, mbaa ay tànk, mbaa day waral ay góom yi génn, mbaa day waral tàngoor wu jóg. Noonu ñu la koy waxee ci jàngoro sàngam nii lay feeñe. Mbooleem jàngoro xol bi ñoom ni muy feeñe du ay tàngoor ak yooyu, waaye ay jikko lay indi. Jàngoro yi naafiq, jàngoro yi naafiq heure bu nekkee ci xol, ci jikko nga koy xam, jikko moo koy génne. Naafiq moom mooy lu aju ci ñàkk dëgg, nga xam ne lim lay wan bokkut ak la nekk ci xol, lim lay wax bokkut ak li muy def, dëgguwul. Boobaa jikko yi naafiq yi lay mën a joxe. Jikko yi naafiq nag moo fi gën a soof moom, da lay signal droite ba nga jàpp ne foofu lay jàdd, nga may ko foofu mu daal di jàdd gauche dem. Da lay wor. Foo fekk ci lu aju ci wor ak yooyu yëpp foofu lay dugg. Jàngoro yi naafiq moo koy indi. Da ngeen doon commerce yéen ñaar, mu ànd kook yow muy liggéey, liggéey bi neex, ngeen koy kii ba macha Allah, liggéey bi am solo lool. Amaana ba ngeen ñu door a tàmbali 2 million ngeen yor wala 3. Bi ngeen demee nag ba mbir mi léegi àgg na ay 300 millions, 400 millions, te yaa ngi moom a ko àndoon.
Mu jékki-jékki ne xaaral waay ma def ko sa baay waay, daal di tiir alal ji yëpp dem yoon, yow nga delluwaat zéro. Boobu lan moo ko waral? Nafiq, ji koy nafiq a nekk ci moom mooy wor, di la dig ngay yaakaar jàpp ne lii mu lay dig moom li muy wax ñor na ko, waaye ndekk dara la ci narul, la muy def ak la muy wax bokkul. Ban jikko nekk ci moom? Bu ko defee digam yooyu boo ci tegee yow say mbir rek da nga yàqu. Étage boo ci daanu, boo ci teg rek bay boo xam ne ci suuf la jëm. Musiba la, dalay yàqal lu baree baree bare. Nit mën na la cee perte loo sax ci sam commerce ci ay dig, danaa la andil nangam ak nangam ak nangam, yow nga sukkandiku ci ay waxam def la ngay def, fekk ci wote moom waxam yooyu dara. Ah, lan moo ñuy tardeel tey suñu réew yi lu dul loolu? Bu doon ne lu ñu fi waay digoon def nga ko, kon réew mi heure bi fekk na weesu na fi bu yàgg di. Waaye léegi bañ nañ ko ba boobu jikko moom daa mel ne léegi ci affaire yi la bokk, mënut a ñàkk daal ci jëflante bi. Léegi daa mel ne day mel ne daal dañ naan la waxal li nga bëgg a wax rek, bu heure bi jotee daal waxal li nga bëgg a wax, boo paree nag yaa xam looy def, waaye daal waxal rek, na wax ji neex rek. Nga digee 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 dig, nga gis koo xam ne day bëgg a takk soxna di ko dig rek, di ko dig, di ko dig ba soxna si jàpp ne moom léppam baax na, kii de mu la doon wër, ndekete wër ci ay waxi neen dong la tege. Bu demee ba takk ko ba am ko ne ko naxe mbaay, li ma la doon dig dara amu ci. Bu ko defee soxna si dugg na ba pare, ngiroo na te duutu mën a génn, te xam na ne kii naafeq la, naafeq la. Bu ko defee day yàqu dundam. Lu mu ko waxati noonu lay def. Bu ëllëgee lu mu ko diggatee bay ba mu xam ne dig bu njëkk ba la rek. Yooyu jikko la yu bon. Boo ñëwee ca wàllu dóor maak yooyu, jikko dóor, nit ki ngeen ànd mu jekki-jekki ñëw daal di la fay tegal ay wax mbaa ay jëf ne yaa ko def. Waaw, loo ci man? Bu doon ne sax yaa moom mosu leen a gisee wala relation mosu fee am, boobaa nit ñi mën nañoo détecté ne yéen kat mosu leen a tase. Waaye maag sëñ bi àndoon nañ, demoon nañ fee, ñoo ànd. Ma jékki-jékki ne biñ àndee ba dem fee nangam ak nangam la fa wax. Boobaa ku koy mën a weddi te fekk dara amu ci. Loola ab der yàqu ca, jafe-jafe am ci. Yéen a ngi gis réew mi li fi amoon bu yàggul bay jur ay fukki bakkan ak nangam yu tuuru. Lan moo indi jikko yooyu? Yooyu yëpp mooy jikkoom naafiq, mooy wane ay asaar, ay jeexintalam. Kon bu fekkee ne jikko ji baaxul, macha mar détail jëflante bi mënta baax. Kon kat bu dee ne dañoo bëgg a tabax société, fañ war a njëkk a tàmbalee mooy foofu. Kon tomb boobu, kon suñ waxtaanu tey wii dafa doon waxtaan wu am solo woo xam ne yàlla na doon loo xam ne day jur jëf, day jur jëf. Bu juree jëf rek résultat dana ci am. Mooy bu weesoo doon xam-xam, daal di nag doon loo xam ne dañ koy dundal, boobaa résultat dana am. Waaye fii mi ngi doon xam-xam kese moom, waaye dundalaguñ ko, boobaa résultat ba de xaw ma dana amam déet, waaye du bari. Léegi kon jëflante bu rafet man nga koo tënk kon ci jikko ju rafet. Mooy loolu, jikko ju rafet mooy indi jëflante bu rafet. Bépp jëflante bu ñaaw boo gis bu ne am na jikko bu ñaaw bu ko lal. Moo tax booy àtte jëflante bi, doo àtte directement jëflante bi, mais da ngay àtte sababam, lan moo ko waral. Loolu am solo la ci mbir. Boo koy jàngat, doo jàngat asar bi, jeexantal bi. Góom bi nga gis ci sa yaram, nga jékki-jékki rek tàmbali jàpp ne moom mooy mbir mi, di ko faj, fekk moom góom bi dafa am lu muy wane, waaye dëgg-dëgg du jàngoro ji. Kon day jaadu ca médecin ba bu ñëwee bëgg a faj góom bi, muy enquête xool ba xam lan moo waral góom bii, di enquête Ndax yow da nga am ndoxu siti, ndax da nga am nangam. Bu ko defee, bu enquêté ba xam sabab ba, boobaa mu faj sabab ba. Bu sabab ba jeexee rek, góom bii dem. Waaye bu tëbee rek di faj góom bii, day faj bii mu génnaat fee, mu fajaat bee mu génnaat fee, mu fajaat bee, danaan ko day mujj ne ko tëre naa mu ko faj, wala mu ne ko góomu robaale la, te fekk góomu robaale, waaye jikko fa nekk bu mu fa jëgul. Loolu jikko yu rafet yi. Kon buñ fexee ba tabax ko, buñ ko tabaxee moom nag, jikko nag moom ci biir lay nekk, mooy daal di feeñ ci bitti ci jëflante bu rafet, mooy feeñ ci bitti ci jëflante bu rafet. Ci looloo tax dañuy daal di jël masalan ay quelques jikko, daal di koy tabax, daal di xool buñ ko tabaxee ni muy daal di amee jeexintal bu rafet ci suñu jëflante. Ma daal ciy tàmbalee jikkoob sàmm làmmiñ. Léegi kon dañuy tabax, buñ tabaxee jikko ba, daal di xool lan lay indi ci jëflante ba. Nit ki day jikko woon a jikko sàmm làmmiñ, moom la ñuy tudde xifzul lisaan. Ah, làmmiñ wu fegu, làmmiñ wu fegu. Xam ngeen ne làmmiñ ak cër la ci cër yi, waaye bu gaaw a yëngutu, bu gaaw a dem, bu gaaw a dugg fii génn fii. Nit ki war a entraîner boppam ba làmmiñ woowu mën a bañ a doon fas wu ñaam wala fas wu tàggatul, mu doon loo xam ne daf koy utiliser ci aw yiw, lépp lu dul aw yiw mu arrêté ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne gëm na Yàlla ak bis pénc, na wax aw yiw mbaa mu noppi, na wax aw yiw mbaa mu noppi. Loolu dañ ko ci tàggat moom làmmiñ, parce que làmmiñ kat heure bu jógee bu ne ndigal a ko jël yëkkati, moom du jékki-jékki jóg. Gis nga ni muy sob sob sob, xale la boo xam ne nag bu Yàlla mooy ndigal dong koy génne moom ak a sob, waaye ak a yomb pine, ndax moom boo ne ceel mu ne ceel na, wax dëgg Yàlla mënut a jékki-jékki wax ah naa ne ceel ba xam fi mu ne nii moom dana jéem a jógal boppam. Déedéet, du jóg. Fu ma jaar kay ubbi géñam gi, daal di koy jox ordre, mu door a mën a def li muy def. Kon yow mën a téye kat. Léegi nag kañ nga koy bàyyi mu génn ak kañ nga koy téye? Bu doon ne yow da nga koy bàyyi rek muy dem, dana la dugal musiba. Bu doon ne da nga ko téye ba mu ëpp it, dana la xañ ay tuyaaba. Kon da nga ko war di bàyyi léeg-léeg muy génn, waaye léeg-léeg da nga ko war a téye. Buy génn daa war a ànd ak laabam goo xam ne ci koy giidee. Doo bàyyi rek mu màmbal boppam, parce que boo bàyyi muy màmbu léeg-léeg dana dugg fii, dugg fii, waaye da nga koy giide, moo xam fa nga bëgg mu jëm. Bu àggee foofee nga ne ko yamal foofu, foofu nga war a yem. Jikko boobu ki ci kii boppam ba nga xam ne maîtriser na ko, nga xam ne léegi làmmiñ wi moom mënatut a dox lu dul ci ordre yi mu ko tëralal, defee ko ci noo xam ne nag duutu rëcc, parce que dañ ko yar na ko ci, yar na ko. Léegi lan la koy indil ci jëflante bu rafet? Waa ji mel noonu, dama leen di laaj ay laaj. Ñu ne ah, diw de suturaam daa xawee ko, lam defoon day daa jékki-jékki ne xas ci bitti, ñépp yëg ko. Ndax ci waa ji la mën a jóge wala déet? Loolu dama leen di laaj. Ndax kii ci kii lay jóge la xawi sutura googa? Ndax ci waa ji lay jóge? Ab suwaal la de. Maanaam ndax kii nga xam ne yar na làmmiñam, ndax loolu xabaar bii ñu dégg ñu ne ah, diw léegi tey de da suturaam daa xawee ko, ndax ci moom mii mën naa jóge ci moom automatiquement rek laa lay laaj. Ah, mustahil. Boobaa kay yow mi xam xamagoo ci kan la xabaar bi jógee, maanaam nan lañ def ba sutura si xawee ko, waaye da nga naan imma comme ma diw la de wala diw, waaye diw moom du ko. Noo ko xamee? Ah, noo xamee ne diw moom du ko? Moo ne amaana moom man koo doon de, parce que nit la comme ñëpp. Waaye yow da ngaa daal di xam automatiquement ne ki sàmm làmmiñam mënut doon kuy xaawi sutura, mënut doon, parce que moom du wax ci kenn. Waaw, ku dul wax ci kenn muy xaawi sutura bare na ca.
Bu doon moo ko njëkk a xam te moom doo nga ko xamoon, kon keneen du ko xam. Foofu la mbir ma yem. Kon keneen kay koy xam, dem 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 wax ko, waaye moom du doon lu muy xam moom dem di ko wax. Kooku ndax neexut ci jëflante? Kooku de defe naa ko amoon sa bàkkaar mu leer na la moom doo ko yëg, doo ci tiit. Ah, ku defoon sama njombe fu ne ba pare daal di tourné yam ci moom, da nga ne alhamdulilah, tey de Yàlla suturaal na moom, diw diw dong ko gis te diw moom du koy nettali, alhamdulilah, ma am sens. Waaye ñu ñëw ci koo xam ne safaan bi la, moom làmmiñ yi moom tubaarkàlla fas wi màmb la moom, yëruñ ko. Fas wi bu départ mën naa ju dugg fii, laqar fii, dugg fii fépp rek, lu mu fi fekk rek rabaje kii ko yàqu, ñëwaat toog. Nit ki daal di defu njombeem, daal di gestu yam ci moom, lu muy wax? Fekk yàqu. Wallaay, te fekk yàqu na it, yàqu na. Ndaxte kooka moom danaan ah, lii rek bii xabaar moom yéeme na, daal di agsi ci mbooloo mi daal ah, tey de day def nii làmmiñ bi naan tey de moom ki da koy réel nag, di ko defal ay muqaddimaat yu rëy pour li bëgg a wax. Tey dafa am xabaar, xabaar bu bees la am. Ah, mooy gars yi dégg man affaire bi lii di mun jàpp naa ne ñu ne ko lan la muy réel rek. Léegi bu demee bay nettali xabaar bi, tem sax mu yokkaale ci dara pour maanaam xabaar bi gën a rëy nag. Waaye xam nga ne kooka du doon kuy suturaal nit de, dana fa yàq deram ba kooka duutu fa jar dara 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 ci àdduna. Bu ko defee nag xabaar boobu la yor nag, bu jógee ci mbooloo moomu daal demaat ci beneen joxaat leen ko, bu demee ca foofa jógaat fa demaat feneen joxaat leen ko, noonu la koy def. Ah, kële duutu jar dara ci boobu société, ndax kooku neex naa jëflanteel waay. Kon gis ngeen jikko yi ni muy daal di amee relation ak jëflante directement. Jikko yi day daal di am relation ak jëflante bi automatiquement. Kon ka yar làmmiñam mucc na moom ci doon koo xam ne dafay lan? Xaawi sutura. Du doon mukk ku mën a xaawi sutura. Ñu ñëwaat ci beneen waa ji, daa góorgóorlu ci yar làmmiñam. Ñaar ñi rek laay wax ba tey. Ki yar làmmiñam, gaa yi toog ci jataay ba bi ñuy waxtaan, ñu daal di jékki-jékki tudd la fa. Bañ fa tuddee, ah, gaa yi daal cee tàmbali, daal cee mos, maanaam wax ca daal, maanaam daanaka ni mu xawee doon aada rek daal, nga xam ne jataay moom buñ fa tudd rek la gën a bari moom laa si moom ñu mosal la fa moom. Kooku bàyyi boo ko ne danga koy xam rek, xam ne noonu la àdduna bi xaw a tëddee léegi. Daanaka ay tagg moom pour nga gis ko ci nit ñi mooy buñ la gisee, waaye fuñ la gisul, fuñ jaar mosal la, fuñ jaar mosal la. Ah, diw, ah, cam ko kay daal tee wax loo xam ne doonte sax jubluwu laa xas, waaye loolooy mentalité bi ñuy doxe, loolu musiba la. Léegi yow ba nga yëgee ne gaa yooyee tudd nañu la foofee ci jataay ba, waaye nga yëg ne diw day ma nga woon ci jataay boobee, te yow li nga xam ci diw mooy ku sàmm làmmiñam la, yow looy daal di xam ca saasa? Ñaari mbir mooy daal di ñëw ci sa xel ne jataay boobee ñu ma tudd day, comme que diwa nga fa, ñaari mbir moom benn am na ci. Benn, nee na leen bàyyi leen jàmbur, wala defar na fa sama der, wala noppi na génn na ci waxtaan bokku ci. Loolu da nga koy daal di xam, jërul nga ci am loola leer firnde ñu jox la vidéo wala ko fa toogoon nettali la ko, waaye yow jëmm xam nga ne diwa nga woon ca jataay ba rek, xam nga ne moom lii ma wax nii def na ca benn benn, noppi na ca, bokku ca, wala nee na leen bàyyi leen yéen de. Lan moo xam loo loola te fekk yow fekki woo jataay ba, dañ ne la diwa nga fa rek, parce que xam nga ne dafa sàmm làmmiñam, te mu leer ne la ko sàmm làmmiñam moom du jëw, pare na ci. Pariwul mukk toog ci jataay ñu tudd nit mu wax ci, pariwul. Bu ko defee kooka yow da ngay xam ci jëflanteem ne moom boo nekkul ci jataay bu la fa tuddee rek tudd bu rafet la, waaye mënu laa tudd ci jataay di tudd say ayib, munta nekk. Waaye nag nga xam ne diw de moom, yow nga xam ko ca la ngay xam ne kii de moom tubaarkal la, heure boo xamee ne ni gaa yaa ngi nekk ci Wàllu woowu rek moom jàmbaar la cay doon. Da nga koy xam, da ngay xam ne diw moom jàmbaar la ci affaire yi. Wàllu jiw mi moom da ciy demee ak doole sax, xam day mel ne moom domaine am la. Léegi nga daal di dégg ne ah, jataay sàngam kat dañ ma faa tudd, waaye bañ ma fay tudd diwa nga fa, da nga naan wuu, kon musiba dal na ma. Diw di ko jataay bu mu nekk moom kuñ fa tudd rek kooku tey la koy rey. Moo ne la nga wax noonu lay demee de, ci noo ko xamee, ci jikko ba. Ab allergie la boo xam ne mel ne dafay am yu muy bañ, bu ci dara laalee rek comme poussière wala dara day déplacé. Xam naa ne tey dafa dara daf ma cee laal. Xam naa daa bëgg a yàq daaw bi, waaye dañ ciy ànd ak moom rek. Day bokk ci jàngoro yi dëkkaale. Alhamdulilah. Léegi kon da ngay yëg ne diw jataay bu mu toog du fa yàq der, du jëw kenn. Boo fa tuddee nit pare na ca jooja wax, waaye bu la fa mënee défendre dana la fa défendre. Waaye diw moom da ngay yëg ne jataay bu mu toog kuñ fa tudd rek dana ca def maninam moom. Professeur dana ci def maninam, daal di nettali histoire ko wan ci gars yi ne leen man maa ci xam lu ngeen xamagul. Foo fekk nag saaru nit ñooñu ñoom it, maanaam loolu manin yooyu day dem ba ci la ñuy neexale jataay yi. Seeni jataay nit ñi dañ koy bëgg, parce que jataay lañ doon yoo xam ne yu mën a bari reeloo la ak yooyu, waaye yu mën a bari ay mbóot di fa génn, mbóoti nit ñi. Parce que nit lay doon it koo xam ne ku mën a xam ay mbir lay doon. Daanaka koo ko tuddal rek dana la mën a tuddal lenn ci histoire am, lenn ci histoire am dana ko xam. Te yooyee muy xam yu doy waar lay doon, yoo xam ne it day xër ci tudd ko lool. Ko dee loolooy tax nag nit ñi amaana dañuy bëgg jataayam, parce que nit ñi dañuy bëgg di xam mbiri nit ñi, waaye fekk musiba la. Amaa ki sàmm làmmiñam du neexub jataay lool, parce que comme que làmmiñ wi da koy téye di seet wax ji, bëggul muy dugg ci lu ne. Kooku kon jataay bi mënta neex wax dëgg Yàlla, parce que day bëgg rek di la waxal naan kaas yeeg tabax yeeg jaww jeeg asamaan si, waaye nit ki moom du ci dugg. Léegi kon jataay bi du neex. Su dee looloo taxit ab jataayam day xaw a géey, du bëgg dugg ci yu bare bare bare. Waaye fekk nag ab jataay mooy jataayu yiw, jataayu yiw. Kon ñaar ñii ma laaj leen, kii yor na jikkob sàmm, sàmm lan? Làmmiñ. Kii yor na jikkob boyal làmmiñ. Ku ci gën a neex a jëflanteel? Kii sàmm. Kooku moom aw ayam mucc nga ci. Kon daanaka man nga ne bu nekkee sa wet ragaloo mu màtt la, man nga koy jël dugal ci sa poos, ragaloo mu màtt la. Waaye ki ci des nag, ndax ragal nga mu màtt la am déet? Kooku jaan la. Boo xaritoo moom, bis dana la màtt. Lu mu la xamal, bis dana ko feeñal, dana xawi sa sutura. Musiba dana la ko mas a waxal moo xam ne danga naan ah way kii moom gaañ na ma, fekk jikkoo ko yóbbee. Moo tax booy àndandoo wut xarit, seetal bii ma wax nii, def ko sa première base. Bépp nit boo xam ne gis nga ne sàmmulu làmmiñam daw, bul ànd ak moom mukk, bu ko def xarit, kooku du àndandoo. Ndax kat nit ki ki muy àndal ni mel lay mel. Ah, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi, bil muqarani yaqtadi, muqarani wala bil ri, bil muqarini yaqtadi. Kon mu ne la bul laaj nit ki yow yaay kan, waaye laajal rek kan mooy xarinam, xaritam. Buñ ne laa diw la rek nga ne kon nii diw mel la mel, ndax ku ne ki ngay àndal ni muy mel lay mel. Moo tax ca xadis ba al maru ala diini xalilihi fal yanzur ahadukum man yuxaalil. Nit ki mi ngi nekk ci li xaritam nekk ci melokaan ak diineem ak yépp, kon ay jikkoom ak yéppam. Xarit dafay jeexintal ci nit ki. Xarit dafay jeexintal ci nit ki, moo xam ci côté baax la, moo xam ci côté safaan la. Boo dee ànd ak kuy jëw, bu yàggee da ngay di jëw.
Boo dee ànd ak ku dul jëw, même yow boo doon da ngay jëw, bu yàggee du jëw, parce que toujours mi ngi lay wan danger bi. Da ngay rëcc, mu ne la ah, rëcc nga. Ngay def wax loo xam ne jàpp nga ne du jëw, mu ne la déet, yow xanaa xamoo lii jëw la, nga ne ko déet, waaye lii du jëw, mu ne la ah kay, lii doo ngay jëw la. Kooku ndax bu yàggatee booy waxatee moom da nga mën na jëw? Déedéet. Xarit bi nga xam ne yow booy wax yaay moytu, ndax xam nga ne léegi mu kobas la. Bokk nag ki nga xam ne moom mooy wax, yow yaay moytu, ndax bokk nañ? Ah, bokkuñ. Ki nga xam ne yow yaay moytu, bu yàggee mu fakkastal la. Yow moytu nga ba sonn, waaye comme que moom day dem ak vitesse, bu yàggee rek nga mu fakkastal la. Ndax jëwkat li la ci boole yomb na de. Moom yow nee nga cell, tëj nga sa géñam, ñàngal nga, xam nga bokkagoo, waaye mooñ nga nag léegi bokk de. Boo ne ok nag dugg nga, jeex on rek jeex, maanaam dëggal nga rek, léegi yaa ngi ci biir. Te li muy wax man naa wax ba intéressé la, nga jékki-jékki dugg ci, te boo ci duggee rek yàqu nga. Kon xarit dañ koy tànn. Kon ñi ngay àndal, nga xam ne sa dund ñoom dangaa fas yéene di ànd ak ñoom, ñu doon ay xarit, ngay dem leen teeg ñoom di ñëw. Bis boo gisee ne ñoom ay jëwkat lañ, xamal ne dangaa war a tànnaat ay xarit, amugoo xarit. Daggal boobu, xamal ne bii baaxagul, parce que ñii kat yoonu sawara ci lañ jaar, te ñii ngi la ci bëgg a jaarloo. Léegi nooy def? Téyel sa bopp ba keroog ngay gis ku mën a koo mën a àndal. Boo gisee ñi nga mën a àndal, mu leer la yaa ngi ñoom ñii yéen a bëgg a bokk yoon, nga ànd ak ñoom def. Xam ne ñii moom ñu sàmm seenu làmmiñ lañ, doo xam ne duñ seeni jotaay, duñ ci tudd nit. Waaw kay, nga door ne waaw, ñii ñoom ay xarit lañ, àndal ak ñoom. Bu ko defee doo ca loru. Te ñooña boo àndee ak ñoom, ña sàmmee noonu seenu làmmiñ, defe naa ne du ñooy dem mukk di xotti sa sutura wala déet. Ñooñu ñu mën a sàmm sutura la ñuy doon. Kon benn jikko ngoogu misaal naa ci deux côtés yëpp. Léegi ma laaj foofu bala maa génn foofu, nit ki yarul jikkoom ci wàllu sàmm làmmiñam, ndax manees naa mucc ci ayam ci jëflante wala déet? Ab laaj la. Ah, maa ngi jëflante koo xam ne leer na ma ne moom du koy sàmm làmmiñam, ndax mën naa mucc ci moom wala déet? Ah, mënumaa mucc, mënta nekk, mënta nekk. Ndax ñaari mbir a am, mooy làmmiñam wii mu utiliser ko ci loo xam ne face à face la, mooy sàmmul làmmiñam ci day xas nit wala day saaga nit wala day tooñ directement, parce que yooyu yëpp ci ñàkk sàmm làmmiñ lay dugg. Nit ki nga xam ne dalaa mën a jàkkaarloog yow, tooñ la, wax la lu la metti, xas la wala tuumaal la wala yooyu yëpp, kooku ñàkk sàmm làmmiñam. Kon benn loolu dal la ci, wala mu lor la foo nekkul, muy jëw ma ak xawi suturam. Ñaar yi moom foo jaar dañ ci mos benn. Sàmm làmmiñ ñaari côté la. Sàmm làmmiñ ci li teew mooy jamono bi nit ki jàkkaarloog nit ki, mu sàmm làmmiñam ba du doon ku koy tooñ ci ay wax wala ci jëf. Am ñoo xam ne tey boo jàkkaarloo woon ak ñoom, boo bokkoon ak ñoom jataay, ci benn jataay bi fu mu jaar dañ la ayibal, danañ tudd moom ay sa ayib moom ci sa kanam moom, wala dañ la léebu, wala dañ wax ci yow loo xam ne dana la merloo, wala danañ la tooñ. Maanaam tey ay nit yi tooñkat lañu, dañuy tooñ. Nga xam ne benn jotaay donc foo jaar moom da nga yëg ni kii moom tey def na ma lu ma metti. Lu ko yóbbee ñàkk sàmm làmmiñ. Boo meroo woon ak ñoom it ba xuloog ñoom, seen xuloo moom musiba la. Maanaam dama ne man xuloo bi gën a jafe ci xuloo yi mooy xuloo ku sàmm taw làmmiñ. Yal na Yàlla musal ci xuloo boobu, ndax boo jàkkaarloo moom dana la saaga, ah, wax say ayib, wax la lu bon, boo ñibbee mu daal lekk mu continuer la gën a wax lu gën a bon. Kon moom doo mucc. Ñaar yëpp danga ci lool. Boo mënoon a mucc it ci kanamam, nga xam ne bu ngeen jàkkaarloo mucc nga, tooñu la, waxu la lu bon, boo demee dana nettali. Benn dana wax ci yow lu mu xam, dana la jëw wala mu xawi sa sutura. Ki sàmm làmmiñam nag, ni mu lay sàmmale sa kanam boo ñëwee, xam nga ndax doon nga toog ak moom mu tooñ la? Déedéet. Ki sàmm làmmiñam du la tooñ.
Du la wax lu la naqari, du la ñàkk teggin, du la def lenn ci yi nga xam ne ñàkk teggin la ak yu mel noona, parce que sàmm na làmmiñ wi. Waaye boo ñibbee nag, boobu la lay gën a sàmm. Même boo amoon ak moom jafe-jafe, wax ngeen li ngeen wax ba pare, foofu la teew. Daji ragal Yàlla ci sa der jeex, pare ñu sëñu laa toog feneen di la fa tudd. Bu ko defee da ngay mucc. Ayo, bismillah, ñu daal di dem ci beneen wala am dañuy julli.
Waaw, dañ julli, waaw.
Waaw.